Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Sokone ak Gossas nekk ca diwaanu Fatick, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, pënd bi wureegul ci coowal Cheikh Oumar Diagne gannaaw kàddu yi mu yëkkati jëm ci tirailleurs yi. Ministre bi yor kàddu gouvernement bi, Moustapha Sarré, ne àndu ci tey, àndu ci ëllëg, te Cheikh Oumar Diagne dafa juma. Di ngeen ko dégg ci njëlbeenu xibaar yi. Geneen coow di coow la ca mairie bu Dakar. Tey la ñu wooteeb ndaje conseil municipal, mais warul ndaje boobu am ndax takk der yi ñoo fa fees fépp ca mairie ba taxaw. Ci kii xelal nag maire wu Dakar ci wàllum yoon, Moussa Sylla, ne nguur gi dafa tëri li pexe pour samp délégation spéciale foofa ca mairie bu Dakar. Gannaaw bi pétrole bi tàmbalee ball ci Sénégal, sunum réew dina tàmbali di koy raffiné lu ko dalee weeru juin bi di ñëw. Ministre bi yor wàllu pétrole, Birame Souleye Diop, moo ko xam ne waa Saax taxawal projet bu ñu tuddee Saax 2.0. Jaari Sow ma réeroon feeñ na, ma nga feeñee ca Matam. Moom xale bu jigéen bi dàq na jàng ci Sénégal atum 2019, di wéyal njàngam diggante Dakar ak Paris. Dellu si na ci fàq ga mu fàqoon ca France, réer méng, kenn gis ko ay fani fan. Daañ ci ànd ak Ali Bandel Ñang. Tàggat yaram, football, waa CAF teg Jaraaf ay daan yu diis gannaaw fitna yi woon ci seen match ak waa USM bu Alger, muy alamaan ak ci match à huis clos, di match yu kenn dul fekkee. Gannaaw xibaar yi, daañu wéyal lii di rétro yi, di li gën a fës ci at mi. Tey nag rétro culture bi lay doon ak Anna Rocha.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi dañ koy door ak coow li topp Cheikh Oumar Diagne gannaaw bi mu yëkkatee kaddu, moom directeur des moyens généraux de la présidence de la République, di wax ni ñi nga xam te ne ñooy tirailleurs yi, ñoom ay traître leen woon, ay jaam lañu woon te jaruñoo sargal. Loolu nag jur coow ci réew mi boobaak léegi. Ki nga xam te ne nag moo yor kaddu gouvernement bi ne Cheikh Oumar Diagne, kaddu yooyu mu yëkkati du cëram, dafa jum, ndaxte ñi nga xam te ne ñooy tirailleurs yi, njàmbaarte yu mat sëkk la ñu wane ci lu jëm nag ndax dañ ko war a dàq am déet. Nee na lépp nag mi ngi aju ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye. Dañ koy déglu moom Moustapha Sarré, di ministre porte-parole bu gouvernement bi.
Man dama jàpp ne Cheikh Oumar Diagne dafa juum njuumte lu rëy ci wax jooju mu wax. Ndaxte tirailleurs yi, ñëpp xam nañu ne ay héros lañ leen war a jàppee, waaye kenn mënu leen a considérer comme ay traîtres, ndax jamono ya ñuy dund ñoom booba ña nga bokk ca France. Ñun ñu ñëpp, Sénégal gi gépp France la bokkoon. Sénégal département wu France la woon, comme ni ko yeneen réewu Afrique yi nekkee woon. Donc su fekkente ni réew ma nga nekk dafa am ñu leen attaqué, yow sa warugar mooy défendre réew moom. Moom nag jàpp naa ni dafa war a xoolaat contexte yi muy juger histoire, xool contexte bi, parce que histoire bu nekk boo koy juger, da nga koy juger ca contexte ba mu nekkoon. Tirailleurs yi dañu doon défendre une patrie, et patrie boobu ñoom moom la ñu bokkoon. Ne ñooñu ay jàmbaar la ñu woon, dañu doon xeexal seen réew. Moo tax président de la République ëppul weer rek mu sargal leen sargal bu rëy bi mu leen sargal fii ci Ndakaaru, invité sax ay naataangoom yu jógee ci bitim réew. Kon donc président de la République la mu def la war a def, ñu nit la loolu la ñu war a def, sargal suñu héros yooyu.
Wax nga ko bu yàggul dara, président sargal nañ ñi di tirailleurs yi. Tey Cheikh Oumar Diagne am xalaat bu wuuteeg moom sax dugguleet ay kàddoom di jur coow. Lu tere président jël matuwaay war pour lijjanti mbiram?
Président, ku ko xam-xam ni nit ku teey la, nit ku ànd ak dal la. Du dégg tëll rek ne damm na. Il faut mu càmbar, toog, xool, réfléchir. Donc de mesure bu mu mën a jël rek, mesure bu réfléchir la. Nañu ko bàyyi mu xalaat moom ci boppam, moom moo war a jël mesure.
Ndax bi yoon mën nañ xaar président jël mesure bu jëm ci dàq ko moom Cheikh Oumar Diagne?
Waaw, loolu nag moom président moom moo ci mën a àddu. Nañ ko bàyyi daal mu réfléchir, moom mooy mesurer sortie bi, moom mooy xool ban mesure la ci war a mën a jël. Kon boog nañ ko bàyyeeg, mën nañu bàyyeeg loolu président de la République.
Ñun bàyyi loolu ak président de la République. Di kaddu yi ministre Moustapha Sarré, di ministre bi yor kaddu gouvernement bi ci mbir moomu, mbirum tirailleurs yi ak kaddu yi Cheikh Oumar Diagne la ñuy des ba léegi ak keneen ku ci yëkkati kaddu, di kii jiite amical ba mu soldat yi jaaree ca ENOA, deekal ñuy tàggate officier ak fii Sénégal. Moom nag li mu gis moo di ne kii di Cheikh Oumar Diagne dafa jum, ndaxte xàmmewul tirailleur ak spahis yi, moo tax mu waxee ni mel. Nee na tirailleur rek taxawaay bu am solo la ñu amoon ngir nag sax France moom boppam. Moom Amadou Diallo moo doonoon tey ganuk RFM Matin, Mohamed Ali Mbox.
Ancien colonel de gendarmerie à la retraite Amadou Diallo di défendre tirailleurs sénégalais yi. Ñoom jàpp na ni duñu ay traître, tirailleurs yi dañoo jàppale sa africains yi ngir ñu mën a am seen indépendance.
Waaw, pour man de duñu traître. Peut-être même bu amee ay cas, xam nga àddina mbooloo mën a wax ne ñëpp, mais en tout cas ñun esprit bi ma leen gisee, ay gars yu dem xeexal France, évidemment boobu France moo ñu colonisé, libéré France, ñibbisee nag bokk nañ ci ñi xeex aussi pour ñu jot suñu indépendance, parce que boobu dem nañ ba gis tubaab bi ñoog tubaab yi ak yem, gis nañ tubaab bi di daw, gis nañ tubaab bi di jooy, gis nañ tubaab bi wane ay faiblesse ci seen kanam. Ñii fii nag, fort de cela, ñi wax ak seen mbokk yi ne leen ñii ñoog ñoom a yem, donc nañu fi bu jot suñu indépendance. Donc loolu pour man c'est positif, wax dëgg Yàlla.
Kon dañoo war a def attention bañ a dugg ci ay jaxasoo, ay amalgame.
Tirailleurs yi daal, man am naa ci ñoom respect, am naa ci ñoom cofeel, te kontaan naa lool bi président Bassirou Diomaye Faye le 1er décembre bi passé 44 mu sargal leen, yëkkati leen, kañ leen, discours bu mémorable boo xam ne suma kontaan naa ci lool bi ma ko déggee.
Colonel Diallo wax na itam ci dossier général Fall mi benn officier yóbbu ci yoon ngir torture. Mu jàpp ni général Fall soldat bu baax la.
Ah wàllu liggéey bi, j'ai vu que on est monté en puissance, effectif yi yokk nañu, bâtiment yi yokk nañu, oto yi yokk nañu, équipement yi yokk nañu, te ñun loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg. Loolu pour man c'est positif.
Colonel Amadou Diallo jàpp ni nag mën nañ critiquer, loolu du dara, waaye nag am na ligne rouge boo xamante ni waruñu ko dépasser.
Mouhamed Ali Mouba ci mbir moomu sax, tey ci ngoon ay doom ak i sëtu tirailleur daañu janook taskatu xibaar yi ngir nag ñaawlu kàddu yi Cheikh Oumar Diagne yi. Ndaje boobu ak journaliste yi dina am ca makkaanu Amnesty fii ci Dakar. Wax ci leneen jëm nag ci coow li am ci mairie bu Dakar. Loolu nag gannaaw bi ñu fa jëlee kii di Barthélémy Dias bi di maire ba, préfet jël dogal bi ni mel. Tey ji sax dañu war a amal ndaje jëm ci session ordinaire pour nag càmbar budget bu maire bi, waaye ndaje bi nag wóorul ndax dina am wala du am. Buñ sukkandikoo ci ki nga xam te ne mooy xelal mairie bu Dakar ci wàllu yoon, conseil juridique bu mairie bu Dakar, nee na nag jamono ji takk der yi fépp ñu nga fa ba sax saal ba ñu war a amal ndaje ba. Tax sax mu gis ne jalgati la. Moom sax yemu ci, moom Moussa Sylla, li mu gis moo di ne lii yëpp pexe la goo xam te ne nguur gi da ko tëral. Su ko defee mu ne blocage maire bi doxul, daal di tey taxawal délégation spéciale, te loolu nag duñ ko nangum. Dañ koy déglu moom Moussa Sylla, conseil juridique maire bu Dakar.
Depuis ba ñu bindee Barthélémy Dias, maire de Dakar, ne ko moom dañuy constater démission am, même acte boobu la ñu jël bëgg ko opposer à toute une institution. Alors qu'en droit administratif, nous savons ce qu'on appelle les actes réglementaires et les actes individuels. Les actes individuels mooy bi nga xam ne benn nit kese lay viser. Les actes réglementaires mooy buy viser mbooloo. Mais acte bi, Barthélémy Dias kese lañ ko visé, mais ñoom dañu jël acte bi opposé ko bureau municipal, opposé ko conseil municipal, opposé ko tout agent de la ville de Dakar, ce qui est anormal. Depuis boobu, le conseil municipal, le bureau municipal mi ngi jéem a fexe xool ni muy réunir, mais à chaque fois dañuy constater benn blocage systémique. Tey jii may wax ak yow nii, actuellement dañu gën a renforcer dispositif pour bañ nit ñi gis leen, ñu jël leen yóbbu leen ci ginnaaw hôtel de ville bi, ci jardin bi. Foofu la instant poste de l'ordre bi nekk. Ñenn ñi taxaw nañ ci bunt bi, ñenn ñi taxaw ci bâtiment bi nga xam ne moo lay permettre nga accéder à la salle de délibération. Loolu lañ ne nag ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dinañ bind nag le président de la République Bassirou Diomaye Faye, parce que article 42 de la Constitution moo ne le président Diomaye Faye est gardien de la Constitution. Il est chargé de veiller au fonctionnement régulier des institutions. La ville de Dakar est une institution et non pas des moindres. Donc mënuñu nangu ñoom ñu bëgg a def seeni blocage, indil ñu ko pour après tegal ñu délégation spéciale. Loolu mënu fi am, parce que ville de Dakar, le maire de Dakar, le bureau municipal, le conseil municipal, sénégalais yi ñoo leen fi fal pour 5 ans. 5 ans yooyu nag, kenn mënul am makkaama ñëw taxaw ne loolu du fi amee, parce que tout simplement jàpp nga ni ville de Dakar maîtriser woo ko, yow yaa fa war a mën a teg tan say nit pour mën di doxal. Loolu du démocratie, loolu du justice, loolu du gentleman.
Mu nekkoon Moussa Sylla di conseiller juridique maire bu Dakar, di kii xelal maire bu Dakar ci wàllum yoon. Ni nga ko waxee kon, foofu ca mairie ba, ñi di takk der yi ak côté takk der yi fees nañ fa delloo jëm nag ci ndaje boobu ñu war a amal tey ci ngoon. Ne ñi nga xam te ne ñooy liggéey ca mairie ba ne en tout cas ñoom li leen war ñi ngi koy def te liggéey bi ngi jaax yoon. Reportage Nafissatou Sylla.
Jàpp nañ daal que dina am.
Conseil municipal bi dina am tey te lépp yemb na. Gestionnaire u hôtel de ville di ñu ko xamal, ñu daal di koy dab ci buntu bâtiment bi, fekk mu doon gunge kenn ku ko doon seet, Mokhtar Dia.
Le conseil municipal dañ ko convoqué à 15 heures, donc les conseillers sont convoqués, le préfet a reçu sa convocation, donc on attend l'arrivée des conseillers à 15 à 14 heures pour la tenue du conseil municipal.
Matukaay yi war yépp nag jël nañ ko, mu ñu koy firndeel.
Jàpp nañ daal que dina am. De toute façon, le conseil est convoqué, conseil dina am incha Allah.
Dina am.
Incha Allah.
Léegi bu naree am pëccëxoo nag moom, est-ce que sóoraale ngeen yooyu yëpp?
Waaye loolu ñoom la, du ñun pëccëxoo non.
Mais auto police bi ni mu fi nekkee tey dañuy yokk
Police bi woon bon wàññi woon nañu, mais indiwaat nañu ñeneen camion encore si bunt bi. Temps yi dindi woon nañ ko, mais indiwaat nañu tey. Loolu pourquoi xaw ma ko nag. Waaw, solo comme ni ko constaté rek, ñoom gars yi nekk ba léegi jusqu'à présent.
Seetlu bi ni mel la ñu def naam, police ba tey ma nga ca bërëb ba, waaye tey jii nag dispositif bi mel na ni dañ ko gën a dooleel.
Man xaw ma, dama xëy rek gis fi lii nii, dama xëy rek gis fi, maa ngi fi soo gis fi oto bleu bi rek laa fi daan gis, mais tey moom mën na xëy laa gis affaire bi, mais sax dama mën a laaj lan moo xew. Après ci lañ moo xaw ma conseil municipal moo am, xaw ma lañ ma wax.
Fii ñu tollagum nag, hôtel de ville lépp na selaw, ànd ak dal. Kaaraange gi da ngay xool rek xam ni yokku nañ ko bu baax a baax, waaye lu soxal activité yi moom ndànk-ndànk rek la ñuy dox ci biir ak ci biti.
Nafissatou Sylla, 1h tegal 12 ca Petit Mbao, Grand Mbao ak Zac Mbao.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal mbirum pétrole bi nga xam te ne Sénégal commencé na di koy exploité ci weeru juin bi ñu génn. Loolu nag li ci bees moo di ne jël nañ dogal ne lu ko dalee weeru juin at mi di ñëw, di atum 2025, at mi ñu dëgmal di 2025, nguur gi nag taxawoon waa SAR, kon ñoom ñooy raffiner pétrole boobu, duñ koy jéegaan, fii lañ koy liggéeyee pétrole bi. Loolu nag jaarale ko ci projet bu ñu tuddee SAR 2.0, di xibaar yoo xam te ne ministre bi yor wàllu pétrole moo ko xam ne gannaaw ba mu fa amee woon ab nemmeeku foofa ca SAR ca Mbao démb. Dañ koy déglu moom ministre bi xam Souleye Diop ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Dox bi ñu dox ñëw fii, amoon na gis-gis bu ko làmboon, moo doon xam SAR lan lay liggéey, wax ko Sénégalais yi. Ba tax meññeent bi nga xam ne bi moom la Yàlla génne ci sunuy waax, muy pétrole brut bi jóge ci Sangomar, SAR mën koo togg ngir delloo ko askan. Li jot a wax mooy SAR li muy togg da koy jéggaani, da koy importer indi ko togg ko, mooy indi kérosène, mooy indi super carburant, mooy indi gasoil, mooy indi diesel, mooy indi yeneen yooyu yëpp ñu mën a wax. Mais boo jéggaanee indi, njëg gi ngay jënde, boo ci bëggee génne njariñ bu tax nga fay sa salaire, doxal SAR, ndax li mu laaj ci entretien ni mu toll, li muy tekki mooy faaw état di ci dugal dooleem, SAR di def effort yu bare bare ba ñu ne li nga xam ne mooy génn fii ci Sénégal, naka la ko SAR di toggee ba tax na bu ko Sénégalais bi jënd mu woyof. SAR nag positionné wu na ci loolu, ndax incha Allah ci mois de juin bi ñu jëm, SAR dina raffiner premier brut Sangomar bi muy jël raffiner. Kon bis boobu bis la bu ñuy xaar, bis buñ koy wàcc si fii. Ñun dañu ñëw xamal Sénégalais yi ne leen li nga xam ni moo génn ci suñuy mbeex, SAR jël na ko tey, mi ngi koy togg ngir delloo ko Sénégalais yi. Mais itte yi nga xam ne moom la SAR di dox ak projet bu mag a mag a mag bi tudd SAR 2.0, mooy mu indiwaat raffinerie boo xamante ni bi day togg lépp li nga xam ne moom la Sénégal di tibbee ci Sangomar, muy 100 000 barils jour yëpp dootuñu ko jaay ci biti, dañ koy jox SAR mu raffiné ko. Te loolu mooy lu gouvernement bi santaane ci ñoom, ci lañ nekk, ñoom ñu ngi ciy liggéey.
Mu nekkoon ministre Birame Souleye Diop, di ministre bi yor wàllum pétrole. La des ba léegi ci wàllum njënd ak njaay ak mbootaay gi ëmb borom boutique yi ci Sénégal ñooy ñaawlu yokk goo xam te ne am na ci njëgu dund bi fan yi. Leneen lu bëri nag yokku na, lu ci mel ni diwlin bi, njëg li yokku na, di bidon 20 litres bi jóge ci 19 000 dem ci 19 500, waaye itam sukkar seeg yeneen. Neneen tamit ay jafe-jafe la ñuy jànkonteel ak alamaan ñu leen teg. Boubacar Ba moo jiite Fédération des boutiquiers du Sénégal, ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Jafe-jafe yi nga xam te ne gis nañ ko ci marché bi, nguur gi dafa fixé woon ay yenn prix lu mel ni sukkar, diwlin ba ci ceeb, mais gis nañ fu mu toll nii diwlin bi nga xam ne nguur gi da ko homologué woon, prix bi weesu na ko, te fu mu toll nii boutique mu ngi koy jëndee 19 500, te alors que ko fixé woon ñu war ko jënd 19 000, 100 teg na si, te chaque jour mu ngi gën a yokku. Sukkar gi gis nañ ko aussi fu mu toll nii jafe-jafe am na si, am na pénurie bu ndaw bu si am, donte manqué wul yenn manquement yi, mais grossistes yi bëri amuñu sukkar fu mu toll nii. Te aussi lan moo ko waral? Prix bi mu ngi yokk. Fédération bi section Sédhiou foofu suñu mbokk boutique yi Bëri ñu ngi joytu waa contrôle des communes lu ñu leen di def si région yi dafa métti loolu, mais loolu aussi dañuy interpeller ministre du commerce bu fi nekk, Serigne Gueye. Mais dañu gis ministre bu fi nekk aussi, ministre du commerce, te aussi yenn amende yi nga xam te ne ñu ngi koy teg aussi boutique yi, je pense que aussi loolu lu war a mun a ñàkk la, nan ko xoolaat. Loi bu fi nekk am na yenn mbuus sachet yoo xam te ne tere woon nan ko, mais dañu toog a diir ñu yëngalaat arrêté boobu, te gis nañ loolu noonu aussi ñu ngi si am problème. Am na benn corps boo xam te ne ñëpp contrôleurs yi day ñëw di jàpp mbuus yi. Am na boutique yi bari xamuñu ban mbuus la ñu tere, ban mbuus la ñu terewul. Lu ñuy importer la, mais bu ñëwee si port bi nga mun a jàpp conteneur bi si port bi.
Nekkoon Boubacar Ba doon wax ci turu mbootaay gi ëmb borom boutique ci Sénégal. Dem ba Tëngéej, wax ci ñi nga xam te ne projet bi jëm ci yombalal courant ci réew mi jural na leen ko, ndaxte ñoom ñooñu dañ leen a war a yëkkati, ndax projet bi nee nag gis ñu ci seen bopp, tax sax ñuy yëglu. Oumar Fall moo wax ci seen tur, ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Waa MCA ñoo fi am projet boo xam ne dañ ne def dañ fiy jaarale ay transport de courant. Bi ñu ñëwee recensé, ñu ne ñu yéen vous faites partie des PAPAP, mooy personnes affectées par le projet. Ñu jàpp loolu pendant 3 ans. Jékki saa yi ñëw en 2024 ne vous ne faites plus partie du projet. Dañu waxee loolu, ñu ñëw delloo ñu sunuy carte d'identité, ñu téye sunuy dossier. Boobu ba léegi nag ba mooy énième rencontre bi. Daje nañu wax ñoom MCA, daje nañu wax ñoom une fois kër délégué de quartier. Mais on sent de l'arnaque. Li fi bëgg am fii mooy ay dóor yoo xamante ne Sofreco moom moo ko organisé ak Semopar, parrainé par MCA, parce que seen dirigeant yoom ñëpp ñëw nañ fi. Yenn saa yi da ngay gis ku ñëw ne la 5 mètres la, bu ngeen passé wul ci 5 mètres bi, vous faites partie des PAP. Yenn saa yi ku ñëw ne 7 mètres. Ci seen biir ñoom jubóowuñu. Travaux yi, ça fait 2 mois ñu arrêté ko. Fii ngeen gis nii, fii la yam, parce que ñun ñoo fi def benn boucan ne leen tant que fayu leen ñu sunuy droit, parce que def ñu lu jaaduwul, sunuy droit la, dañuy manifester, dañuy réclamer sunuy droit, du ngeen yeggale liggéey bi. Waa Elecnor wëlbatiku dem si suuf, un gars qui s'appelle Malick dem ci quincaillerie bi di négocier ñoom ne dina leen jox ku nekk 136 000. Au finish mu ne leen 36 000 laa leen di jox, parce que bu boobaa ñoom dañuy bokk ci parti, maanaam personne affectée par les travaux. Ñoom foofu la ñu bëgg a pousse. Am na ñu seppi si ñun fay ñu, c'est ça sax loolu moom moo indi problème, parce que haute tension ba la ngay gis ka fa nekk dañ koo fay ba pare bàyyi ñu, alors que nous sommes sur la même ligne. Ki taxaarloo moom fayuñu ko, ki ko jiitu tamit fayuñu ko.
Nekkoon Oumar Fall doon wax ci turu nit ñi nga xam te ni dañoo loru ci projet bi nga xam te ni moo jëm ci yóbbu courant bi ci biir réew mi yëpp, di projet bu MCA. Dem ba diwaanu Kolda, wax nag ci day yi foofu nag. Nee nañu diggante weeru juin ak weeru juin at mi di 2024, lu toll nag ci 329, 329 hectares daal di na yàqu ndax day yi. Tax sax ba kilifa yi ak ñi ko seq di xool ñuy fexe ba moytu lu ni mel. Leeraleeg Abdoulaye Diallo.
Ngir seeni barewaay, daa yi ci àll bi dañoo bokk ci luy gën a yàq lépp luy dund ca àll boobee. Lieutenant Lansana Diallo mi jiite secteur eaux et forêt bu Kolda moo si addu.
Dañu seetlu ko ni Kolda reste le dernier bastion de nos formations forestières. Li nga mën a fekk fii, boo demee feneen doo ko fa mën a fekk. Léegi ci biir loolu dañu gis ne am na ci loo xamante ni fii mën na yàq loolu nga xamante ni fii mi ngi jóge ci suñu alam wi, parce que boo jëlee bilan wu 2023 2024, am na wax dëgg Yàlla superficie bu am solo boo xamante ni fii feu yi jot nañ ko consommer, 329 hectares de superficie brûlée.
Loolu di mbir bu jaaxal ku ne ci biir askanu Kolda.
Abdourahmane Diaw, directeur de cabinet du président du conseil départemental de Kolda. Comme ni ngeen ko waxee, donc gis nañu daay lu sonal population Kolda et surtout région Casamance, parce que gis nañu ren taw bi, macha Allah, ñax bi bëri na. Buñ ci teelul fagaru, dinañu am problème yu bëri.
Donte solo su nekk ca aar àll bi ak li mu wund, ñi si yëngu dañoo am ay jafe-jafe ngir jot ci ay jumtukaay yu war.
Non, dañu bëgg a renforcer rek le dispositif de lutte contre les feux de brousse. C'est vrai que benn unité moo fi nekk, mais buñ ci dolliwaatoon yeneen unité.
Mu waral waaye nguur gi ak ñenn ñi mbirum àll bi soxal daal di amal ab ndaje ngir càmbar yan pexe la ñuy lal ngir xeex loola.
D'organiser un CDD woo ci ñëpp nag.
Bu nguur gi taxawul temm ngir aar ni mu waree àll bi, fileeg ay at ci kanam kenn du fi gisati àll. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Daaneel ak mbirum Diary Sow nga xamante ne moo doonoon élève yi dàq jàng ci Sénégal ci atum 2019. Gannaaw gi mu daal di woon fàq ca France ga mu nekkoon, kenn xamul fa mu nekk, di koy wër ay fani fan laata muy mujjee feeñ. Moom Diary Sow nag daal di dellusi ci mbir moomu fàq ko mu fàqoon ca France, waaye tamit jafe-jafe yam fa dund. Moom nag jamono ji mi ngi wéyal njàngam ngir nekk ingénieur ci université bu nekk foofule ca Paris. Diary Sow demoon ca diwaanu Matam, Ali Bandel Ñang.
Ci atub 2021 la ne woon mes ni menteng ba mu nekkoon actualité. Waaye nag Diary Sow waxtu wi mu ngi ci réewum Sénégal. Diggante bi nag lu bari def see xew, ndax nag Diary Sow mu ngi waajal ngir jot diplôme ingénieur lu jëm ci wàllu data ak itam intelligence artificielle.
Li xewoon mooy ñun étudiants étrangers en France dañuy teg ci conditions yoo xamante ne parfois mën nga di questionner sa bopp, parce que da ngay rencontrer race xamante ne ci culture bi tamit c'est pas la même chose, et c'est pour ça que à un moment donné donc ma jël benn pause.
Bu fekkente ni nag Diary Sow carrière am jot nañ ko sauver ba mu jaaraat yoon, dafa dajeek beneen intellectuel bi nga xam ne ci atub 70 nekkoon na lauréat concours général, soppeeku tey nekk homme d'affaires. Harouna Dia nekk ca Burkina Faso jëlal dossier bi loxom ngir kon conduire destiné wu xale bu jigéen bi.
Li tax ma changé complètement, Harouna Dia moo nekk sama wet depuis 2021, di ma encouragé, di ma jàppale bu baax. Déjà psychologiquement da lay encouragé, te tamit di fay sama école, di sama cursus, sama carrière. Si wàllum jàng bi, man continué naa sama étude ba am sama diplôme en prépa, te en ce moment maa ngi def wàllum IA ak data.
Ci waxtu wi nag Diary Sow ak ki ay waajuram dañoo ñëw kon nemmeeku dëkk Wendou Bosséabé di dëkkub juddu parayam bi di Harouna Dia.
Li ma ut si Wendo Bosséabé mooy am parcours Harouna, parce que nit ki dafa jóge foo xamante ne lépp nekkoon contre lu muy def. Moom mooy première génération bi nga xamante ne dem nañ école te mën nañoo jàng.
Bu diplôme bi duggee ci biir poste, Diary Sow kon war a dugg ci marché ngir wutub liggéey, waaye bokk na ci rêve yi mu amee, maanaam samp fondation bi nga xamante ni day yëngu ci wàllu étudiant yu excellence yi nga xamante ni dañuy faral di ami bourse te ñu leen di yabal ci réewum Europe te ñu mujj dëkkee toltalaan. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, kon mu mel ni atuma réeroon feeñ na, muy Diary Sow. Moom nag naka tey ji sax ci alxamis ji dina amal waxtaan ca Institut français bu Dakar, di daje boo xam te ne waa Institut français ñoo ko fay amal, di ci waxtaane nag lu jëm ci wàllum jaar-jaar ak yeneen. Ki nga xam te ne mooy professeur Fatimata Diallo Baax, moom nag moo koy modéré waxtaan wi nag di am lu ko dalee 6 heures foofa ca Institut français fii ci Dakar.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Seydou Nourou Ba. Xaj Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax bu baax la Njogu Jéen.
Dañ koy tàmbaleek réewum Guinée. Foofu nag mbirum transition ba di li nga xam te ni mooy jox nguur gi civil yi, jamono ji moom la ñu waxtaanee.
Moom la ñu waxtaanee ndax plateforme boobu di ëtt boobu daal boole société civile waaye tamit ay parti yu opposition daal, ñoom ñooy daal di xaxar bu baax a baax ña fa nekk ci pouvoir bi di militaires yi, ne nag dañoo war a jëbal lenge yi civil yi, te sax la ko tàmbalee 31 ci weer wu ñu ne dootuñu xàmmeeti kilifteefu ña fa nekk tey. Dañ ci ànd ak leeral ak Xari Silla.
Ci seenub communiqué, force vive yu Guinée yi di sàkku rekk ngir ñu delloo nguur ga ca loxoy civil ya. Abdou Sakho doon coordinateur bu Forum des forces sociales de Guinée di xamle ni bu ñuy wax situation de fait, dafa fekk ni mandat bi nga xam ni moom la ñuy duppee chronogramme de la transition, te nga xam ni njiit yi féete ci bopp réew mi ñoo ko joxoon seen bopp, ànd ceeg askan wi leen ko nangul, naka noonu communauté yu faxe ca bitim réew, yegg na ci cappaandawam. Moo ne amul dara lu ñu ne moo tere ñu sàmmoonteel ak seen engagement bi ñu jëloon, du ci démarche technique yi, administrative mbaa sax sociopolitique. Abdou Sakho di wéy di ñaawlu itam li ñu tegul benn jéego boo xam ne nit ñi gis nañu ko, muy wane ne constitution, maanaam bànqaas bu réew mi di tënku, dinañu ko jaarale waat ci yoon. Muy wax ba tey waxoon nañu am mat gu toll ni tàmbali liggéey di xamal nit ñi lu xew, dajale leen daal di wutali ci nguur gu civil yi di yore. Loolee di tax ñu sàmmonte ak seeni diggé bi nga xam ne jëloon nañ ko. Kon ñu xamle ni fu ñu toll nii ñi ngi ci situation boo xam ni ñépp am lu leen naqare.
20 fan ci weeru décembre bi weesu nag la Haut Commissariat des réfugiés, maanaam ñi taxaw dawlaqu yi daal doon yëglu ne daal dañoo tàmbalee gis ay nit yu bëree bëri jóge beneen réew di Soudan wutali la ka sorewul di Soudan du Sud. Ñu bëri fa lool doon fa ay dawlaqu. Waral nag ba daal ñu gis ne am na tey benn jàpp 2 weer, daanaka bés bu ne lu mu néew néew 5000 doomi aadama dañu jéggi frontière ba wutali foofee ca frontière ba diggante ñaari dëkk yi. Waral nag ba lii di feebar bi di choléra dafa tàmbale woon am, waaye dafa daal di yokk bu ñu sukkandikoo ci Médecins Sans Frontières. Ndiogu Diène.
Wéy wax ci ay drone yu Rwanda, juróom-benn drone yu Rwanda la ay soldaaru Congo daaneel.
Waaw, daal di wàcce di ay xeetu caméra yuy ñu gis ci jaww ji, léeg-léeg sax mu ànd ak yenn daal yoo xamante ne dañuy Daal di surveiller, rawatina sax bu guerre amee. Xam nga nag jamono ji diggante RDC ak ñii di waa Rwanda xaw na metti la. Te sax laata loolu am na tey ay fan yeneen ñaari drone la rebelle M23 daal di wàcce ba tey ca gox boobee nag. Ñu daal jàpp ne sax loolu moo tagga tembel bu baax a baax activité jëm yu jëm ci wàllu koom-koom ak social ci Noël bi weesu. Ba tey ñu dem foofee ca Syrie nag, waaye tax dara ñoom ñoo tamate ab opération bu yaa foofee ca Tartus, ca bët saalumu réew ma daal, ngir daal di teg loxo ay milice ñu doon ànd ak kii di Bachar al Assad mi jóge ci réew ma, dafa sax mujjee daw. Loolu nag gannaaw jàppante yu métte métte yi amoon ni kii démb diggante ñoom ñooñi ak l'armée daal, ba sax 14 bakkan daal di ci xot. El Hadj Ndiogou Diène, fii la ñu yemale xibaar ñel tàggat.
Xibaaru bitim réew yi, tàggat yaram ci kanam la. Jaajëf Seydou Nourou.
RFM Sport.
Di ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak Jaraaf bu Dakar. CAF teg koy daan ñu diis gannaaw match bi doxoon diggante USM Alger. Match yu amee woon fii ci Sénégal amoon ni fitna.
Waaw, amoon ni fitna gannaaw ba match bi jeexee, jàppante daal di am ci diggante supporter yu Jaraaf ak ñi nga xamante ni ñoo di waa USM Alger ci match Coupe de la Confédération. Jàppale nag loolu nag ba mu amee, CAF di kuréel bi nga xamante ni moom moo ŋànk football bi fii nii ci Afrique daal nañu kon bokk jël décision. Décision bi nag moo di Jaraaf dañu ko daal di teg daan, maanaam 30 millions si suñu koppar moom la war a fay. Rax ci dolli ñeenti match yi nga xamante ne dañ ko daal di daan, ñaari danañ ko bàyyi mu football ko, dana ko kon bokk danañ permettre supporters yi ñëw. Ñaar yeneen ñaar yi nag ñoom nee nañu daal huis clos lay daal di daan, maanaam kenn du ko fekkee. Loolu nag gannaaw ba mu amee, ñi nga xam ne ñoo di waa Jaraaf nag nee nañu d'accord ñu ci kile décision, te la ñu xam ne moo di danañ def appel. Dañuy daal di déglu Léonard Diagne, moom nga xam te ne moom moo di secrétaire général bu Jaraaf bu Dakar.
Jaraaf jot nañu kayit gi wane ne dañ ko sanctionné. Ñu ngi ko jot barki démb, jàngat nañ ko, mais nag liñ si jëkk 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 seetlu daal mooy jàpp nañu ne lii jury disciplinaire Confédération africaine football teg Jaraaf, jàpp nañu jaaduwul, jaaduwul ci dara dara dara, te bett nañu, yéem nañu, bett nañu, yéem nañu. Donc loola tax ñun ñu jàpp ne incha Allahu rabi ñun Jaraaf dinañ attaquer décision boobu, mooy li ñuy wax dinañ interjeter appel pour vraiment comité d'appel bi mun a casser décision boobu, parce que ñun doy na waar lool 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 ci suñuy bët. Te li suñu gën a jaaxal sax mooy booy sanctionné nit ki sax da nga ko naan def nga lii, def nga laa, def nga lii, waaye génne kayit rek ne Jaraaf dóor nañ la match huis clos, amaan nañ la, waxoo li Jaraaf def, waxoo lu tax nga ne Jaraaf day am ñeenti match huis clos ak amende bi, dont deux avec sursis. Loolu doy na waar. La ci gën a jaaxal tamit moo di Algériens yi nga xam ne ñëpp gis nañ ci télé bi, ñëpp ñi fekkoon ñi newoon stade ak ñi doon seetaan télé, ñëpp gis nañu mbiri nu mu demee. Ñooñu tamit faw ñu wax ñu yan daan la ñu teg seen kaw, parce que ba heure bi ñuy wax ak yow xamuñu yan daan la ñu teg ci kaw club algérien yi. Donc boole na daal loolu yëpp daal yéem nañu lool, def na daal ñu jàpp ne lii CAF def daal jaaduwul, yenuwul maanaa, te jaaxal nañu lool.
Danañu xam kon bokk fu wànnenti di mujjee ki gëtëm. Lu ci mënti am, jàppale ni Jaraaf googule tey jii sax danañ daal di kon bokk dabe ci championnat bu Sénégal di Ligue 1 bi, gannaaw jongante ko nar a dox seen diggante ak Jamono bu Fatick foofu la ca stade Massène Sène ki tey jii ci ngoon. Fàttali nag équipe bi nga xam te moo di Jaraaf fi mu toll nii mu nga féetee ci juróom-benneelu place bi ci classement bi, dal na am nag ñaari match retard ki le championnat nag. Ki nga xamante ne moom moo ko daal di kon bokk jiite jamono ji ñuy wax ak yéen moo di Union Sportive bu Gorée, El Hadj Ndiogou Diène.
Football ba léegi, waaye ca bitim réew, rawatina ca Angleterre nga xamante ne baaxoon nañ nag bu ñu feetoo Noël ba pare amal seen Boxing Day.
Waaw, Boxing Day mën nañoo jàpp ni fête la ci ñoom, ndax boo seetee championnat yëpp dañuy daal di bër ba mu des championnat bu Angleterre. Ñoom nag ab occasion la ngir ñu daal di kon bokk amal ay match yu am solo, ñëpp daal di dem teewe ko, papa ak yaay, doom ak maam, sët, ñëpp dañuy faral di dem ngir daal di teewee lu ni mel, di ab tradition bi nga xamante ni ay téeméeri at ngi nii ñu koy daal di amal foofu la ca Angleterre. Leneen li nga xam te mën nañ ko ci wax ci wàllu programme moo di jamono gi ñu wax ak yéen, mi-temps nañu diggante Manchester City ak Everton, waaye ñu ngi ci un but partout. Ki nga xam te ne moo di Iliman Ndiaye moom moo jot a dugal sax équipe, moom moo jot a dugal butu équipe am bii di Everton, daal di égaliser pour ñoom gannaaw but bi nga xamante ni Bernardo Silva jot na kaa dugal. Keneen ki nekk foofu la ci Everton di doomu Sénégal di Idrissa Gana Gueye, moom itam mu ngi football ci gile jongante. 15 heures dina am yeneen jongante yu si mel ni diggante Bournemouth ak Crystal Palace bu Ismaïla Sarr. Chelsea bu Nicolas Jackson moom dana jouer ak ñi di waa Fulham. Newcastle di tase ak ñi di waa Aston Villa. Nottingham Forest ak Tottenham bu Pape Matar Sarr ñoom itam 15 heures lañ koy daal di amal. 16 heures dina am beneen jongante diggante Wolverhampton ak ñi di waa Manchester United. Boobu match nañ ko daal di amal kon boog 17h30 lañ koy daal di amal.
Liverpool ak Leicester ñoom 20h la ñuy daal di jouer. Liverpool moom moo féete ci place bu njëkk bi ci classement bu championnat bu Angleterre. Ëllëg di ajuma 27 ci weeru décembre, Brighton dana jouer ak ñii di waa Brentford ci bu 19h30 jotee. Arsenal moom di jouer ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Ipswich Town. Match boobu nañ ko daal di door ëllëg itam ci bu 20h15 jotee ci heure Ndakaaru, El Hadj.
Sëñ Cheikh, dañuy daaneel ak wàllum basket.
Basket ak lii di zone 2 bu FIBA Afrique, doomu Sénégal gi di Mathieu Faye di ko daal di diriger. Ñoom nag danañ daal di amal ci diirub 3 fan ca Thiès li nga xam te ne moo di tournoi ñu daal di ko jagleel moins de 16 ans yi ci góor yeeg jigéen ñi. Moom nag, gannaaw na mu leen ko waxee, moom moo jiite li nga xam te ne moo di zone 2 bi. Moom Mathieu Faye am na ay kàddu yi nga xam te ne jot ko seq ak ñun si suba gi, ñu déglu ko ci yaatal.
FIBA dafa bëgg que at yi di ñëw que fédération yi am benn forme de management de ni ñu koy waxeeti standard fédération yi nga xam ne ni dinañu leen mën a dimbali ci management bi, jàppale leen ci formation arbitre yi, jàppale leen surtout arbitre yi, marqueur de table yi, coach yi. Donc jàppale leen de telle sorte que ñu structuré leen ba nga xam ne ni dinañu mun di am ay championnat yu régulier, surtout nag am formation xale yi. Donc commencer dès le bas âge, am politique de formation bi nga xam ne ni après dinañu mun a egg ci politique d'élite bi, donc les équipes nationales et cetera. Donc loolu mooy li nga xam ne ni vraiment donc zone 2 bi, bon, nit yu bari effectivement xamatuñu woon yëf yi ni mu demee. Donc loolu yëpp il faut que ñu jéem leen ñu indiwaat ko, teg ko ci table, xam ne ni sport tey, gannaaw sport bi am na lëkkaloo lu ñuy wax maanaam gëstu cosaanu dëkk yi ñu boole, parce que ñun ñëpp tey dañu bëgg a jiital Afrique, dañu bëgg a jiite africains yi, jiital africanisme bi. Donc loolu yëpp ci ay parties yi nga xam ne ni nañ ci gëstu, dañ jéem a accompagner fédération yi.
Voilà, kon bokk Alaaji Njóogu, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf seen Cheikh, toile bi rafet na, macha Allah, cravate bi, costume bi, macha Allah, sant Yàlla.
Mooy loolu.
Yaa ngi ci fête ji.
Waaw, ba tey rek.
Jaajëf seen Cheikh, jërëjëf.
Jaajëf El Hadj.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cheikh Omar Diagne mi doon méngale tirailleurs yi ak traître tama ëpp koy buum jamono ji la Sénégal dañuy wax ne waxam jooje yëkkati na ay dënn yu bari ci réew mi. Am na ay plainte yu jib jëm ci moom ak i pétition, lépp rek ngir di ñaawlu ak naqarlu waxam ji. Journal Tribune nañu waxam jooje moom Cheikh Omar Diagne rëy gumu rëy tax na réew mi yëpp la def soog boole ceekit ay kàddu la yu safaano ak doxinu président de la République Bassirou Diomaye Faye mi leen jàppe ay jàmbaar ba dañ leen sargal bu yàggul. Ñi nga xam ne ñoom la seeni waajur doonoon i tirailleur, ñu bari ci ñoom Tribune nee nañu mer mu rëy la ñu mer ci waxi Cheikh Omar Diagne ba tax ñu ne dañ koy porter plainte. Point Actu gis na Cheikh Omar Diagne président Diomaye la dugal ci ay xat-xat ndax coow li tukkee ci wax ji mu wax jëmee ci tirailleurs yi yamatu rek léegi ci réew mi. Presse internationale bi jote nañ ci ba di ko waxtaane. Omar Diagne dem léegi bay mel ne kuy diisal kilifa yi jiite nguur gi gi fi nekk. Journal lay fa ne ko rawatina président Bassirou Diomaye Faye. Omar Diagne wuute wut ak jur jàng ju laxasu ci tànkam muy dox di ko diri ne 1er décembre ci le président de la République sargal tirailleurs yi, 22 décembre moom Cheikh Omar Diagne mu xëy di leen xarab ba di leen méngale ak i jàmm. Ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey, Lansana Gagny Sakho ma nga fay wax ne traître bi, lâche bi mooy ki nga xam ne fu mu toll dafa yaakaar ne moo am dëgg ci kaw nit ñi ba mu jaral ko muy suufeel ñenn ñi ngir jox boppam ab cër. Lansana Gagny Sakho nee na nit ku mel noonu mooy jaam bi, mooy lâche bi. Waa ji jiite fédération gémbu doom ak sëti tirailleurs yi di Mamadou Guèye ci journal bi waxi Cheikh Omar Diagne ba mu jibee ba léegi fu nekk la ñu nit ñi di woowee ngir di wax naqar wu ñu am ci kàddu Cheikh Omar Diagne yooyu, ndax Cheikh Omar Diagne dafa saaga mémoire tirailleurs Sénégal yi ba saagawaale seeni mbokk. Te bii yoon Mamadou Guèye nee na Cheikh Omar Diagne dafa dépassé les limites. Rewmi Quotidien xëy indi wàcc xëtamu njëkk wax ji mu wax moom Cheikh Omar Diagne ba tax ñu di ko mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi ak ci bitim réew. L'Observateur xëy di ñu jàngatal kan mooy Cheikh Omar Diagne. Cheikh meneen di Cheikh Diba moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Loi de finances rectificative bi ñu doon woote keroog ci Assemblée nationale ca la yéenekaay bi xëy di waxaat ba di ñu baaxee kàddu honorable député Aïssata Tall Sall yu muy waxee ne loi de finances rectificative bi légalul, ndax ni ñu ko defee nee na dafa jalgati ni ay finance war a doxe. Journal bi mi ngi ñuy xibaar yi 5 milliards yu état bi fas yéene génne ngir dàmpe ko ñuy lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi. Le Public Quotidien nañu mu des nag léegi bu ñu ca tollee nan la ñuy def ba xam kan moo loru ak kan moo loruwul, kan mooy victime ak kan moo dul victime. Source nañu moom ministre bi de Cheikh Diba keroog ci Assemblée nationale ba mu taxawee ca kanamu député sulli na fa mbóot yu bari yu am ci dette publique gu réew mi. Barthélémy Dias recours yi mu yóbboon ca Conseil constitutionnel ngir doon fa ŋàññi ak jébaane li ñu ko def ca mairie bu Ndakaaru, Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne Conseil constitutionnel gàntalate na ko. Nee nañu Barthélémy Dias li nga kalaame ñun mënuñu ci dara, incompétent. Source di ko dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind mooy Conseil constitutionnel raxasu nañu ba set wecc ci mbir mi. Jafe-jafe koppar yu rëy di crise financière colossale, L'Observateur nañu moo am ci compagnie Bi di Air Sénégal bokk na ci borob téeméeri milliards bu mu amee. La am ci Air Sénégal tax na L'Observateur gis ne ak jugaatam du yomb. Air Sénégal 600 employé ñoo fa nekk, te compagnie bi juróomi avion rek la am. Nga xam ne boo ko doon calculer, L'Observateur ne nañ li ngay am mooy 150 employé ci avion bu ci nekk. Ki nekk ci xët mu njëkk journal Point Actu, honorable député Abdoulaye Sylla la. Moom Abdoulaye Sylla, yéenekaay bi nee nañu coow topp na ko, ne daam bi moom agence de communication bi di Média Centre moo ko porté plainte, yóbbu ko ci yoon, ndax nee na Abdoulaye Sylla da koo njublang. Plainte ba, yéenekaay bi nee nañu ma ngay tegee ca taabali enquêteurs yi division investigation criminelle. Li xew moo di ci jamonoy campagne électorale bi, mu di ci législatif yi, Abdoulaye Sylla dafa demoon ci ndaw si moom agence de communication bi di Média Centre, ñu naan ko Soxna Thiam, ngir mu defaral ko ay panneau publicitaire, mu di panneau yi ñuy gis candidat Abdoulaye Sylla bu beesal Sénégal ci jamonoy campagne bi. Abdoulaye Sylla waroon koo fay 47 millions, avance ko 20 millions, mu des 27 millions. Campagne bi jeex, élection yi weesu, fay jot, Abdoulaye Sylla di ko dawloo.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ càndal, ñi koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, yéen tam ñi leen di gërëm ci ànd beeg ñun ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Kadex Lo Abdou Khad ci machine bi, production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi, tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw. Laata loolu, léegi léegi dañuy ñëw ak yéen ci rétro yi. Tey nag rétro culture ñu ci ànd ak Anna Rocha. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte ànd ak yéen ci seen rétroculture 2024. 8 weer ginnaaw, 400 kilomètre fu sori Dakar, njabootu ñi lorule ci jéeya bateau le Joola féex ci bànneex, ndax 22 at ñu doon xaar ñu ubbi musée mémorial le Joola. Ñu tabax ko fi nga xam ne fa la bateau bi jëloon départ laata mu suuxu 26 fan ci weeru septembre atum 2002 ca waaxu Gambie. Lamine Ba.
Bokk na ci jéego yi gën a am solo yi nga xam ne nag nguur gi amal na ko mu jëm ci wàllu caada ci biir réew mi, li nga xam ne nag moo di mise en service bu musée mémorial le Joola. Mu nekk ab revendication bi nga xam nag ñi nga xam ne seen njaboot lor nañ ci suuxu bateau le Joola yàgg nañ ko yëkkati. Musée mémorial nag yàgg nañ ko tabax, waaye daf mel ni ci 2024 bi la mujjee sotti. Jamono jooju, ki nga xam nag moo di Amadou Ba nekkoon premier ministre, ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi jege woon loolu élection présidentielle, ci la ñëwoon inauguré li nga xam nag moo di musée mémorial boobee, ci teewaayu ñi nga xam ne seen i mbokk loru nañ ci suuxu bateau le Joola ak ñeneen ñi nga xam ne di yëngatu ci wàllu taarixa. Musée mémorial Joola nag tey daanaka foo taxaw biir Ziguinchor seen ko, ndax yaatu bi nga xam ne def na ko ci biir centre ville, nekk mbégte lool ci njaboot yooyee. Kilifa yi bees yi nag, bu ñu ñëwee ñoom, dafa fekk ne inauguré nañ sax li nga xam ne moo di musée mémorial bi, waaye liggéey bi nga xam ne war nañ ko ci def desoon na lu bëree bare. Ki nga xam ne nag moo di ministre de la culture ànd ceeg ay service am ngir yeggali li nga xam ne nag moo di liggéey bi, ndaxte seen i mbébét moo nekkoon fexe ba li nga xam ne nag moo di commémoration bi ñu amal ko ci biir. Loolu nag mujjee nañ ci yegg, ndaxte li nga xam ne nag moo di fàttali ko suuxu bateau le Joola bi nga xam ne mujj nañ ko amal, ci biir musée bi sax lañ ko defee. Ñi nga xam ne seen i mbokk lor nañ ci suuxu bateau le Joola nag, ñu woon leen li nga xam ne nag moo di bateau bi ak li nga xam jot na ci dugg. Am na sax ay objets yi nga xam ne ñoo ci biir bateau bi bi mu suuxee, mu ngi mel ni ay hélice, ñu fexe indi ko dugal ko ci biir musée bi ngir fàttaliku bi. Autorités yi bees yi nag jamono ji taxawal nañu ay pexe yi nga xam ne bëgg nañ doxal li nga xam ne moo di musée mémorial le Joola, dugal si loxoy ñëpp ngir ñu bañ ci nemmeeku benn jafe-jafe.
Macky, les arts et le patrimoine, ci noonee la ñu doon amal 12eeli édition Festival national des arts et culture, FESNAC, diggante 8 fan jàpp 12 fan ci weeru janvier ca Fatick. Édition bi nag bëri woon na coow ndax politique fësoon na loolu, ndax mbëbët bi moo ne woon delloo njukkal njiitu réew mi Macky Sall ndax taxawaayam ci secteur de la culture. Waaye bu weesu coow li, diwaan yi fa nekkoon yépp jot nañ wone seen identité culturelle. Ca Fatick, ñu fekki fa Aminata Goudiaby.
Ci ndoxteelu at bi, Fatick nag moom moo nekkoon capitalu lépp luy aada ak cosaan. 12e Festival des arts et de la culture nag di FESNAC, fi lañ ko amalee lu tolloog 5 fan, ñu wane fi, fësal fi li nga xam ni moom moo di cosaan ak aada bu Sénégal. Macky, les arts et le patrimoine moom moo nekkoon thème bi nga xam ni moom la ñu tànnoon ngir màggal FESNAC bi. Loolu nag dañ ko defoon ngir delloo njukkal ki fi nekkoon président de la République Macky Sall.
La culture, c'est notre âme et notre identité. Voilà le Sénégal qui nous ressemble et nous rassemble. Voilà l'esprit du FESNAC.
Ay activités yu bëri ñu def ko ci gox yu bëri yu nekkee ci région bi, lu ci mel ni Diofior, Fimela, Gossas, Foundiougne moom amaloon nañ fa biennale off. Région yi nekk ci Sénégal yépp nag daje fii, ku ci nekk wane sa mënin ci wàllu aada ak cosaan. Waaye nag ca mujjantal ba, Dakar moom moo gagné Grand Prix Douta Seck bi nga xam ne dañ ko jox ñi def participation bi gën a baax jëm ci festival bu ni mel.
Peut-être dire que Dakar récidive parce que déjà à Kaffrine on avait le Grand Prix Douta Seck. Cette année aussi nous remportons le Grand Prix Douta Seck.
Festival national des arts et de la culture di FESNAC nag bu 2024 bi nag dafa tombé ñu doon amal ñetteelu édition bu salon du livre boobu itam ñu amal ko Fatick lu ko dalee 9 fan ci weeru janvier jàpp 12. Bu weesoo nag ville bu Fatick, commune yu mel ne Foundiougne, Sokone ak itam Ngayokhème amaloon nañ fa ay activités yoo xam ni dafa jëm ci wàllu littérature.
Quand même, Fatick a eu le record de participation des maisons d'édition. On a eu près de 52 maisons d'édition.
Ay écrivains yu jóge fépp ci Sénégal wala sax ci bitim réew exposé nañu seeni livre ci salon boobule lu tolloog 3 fan. Visiteurs yi nag jóge fu nekk, ñi nga xam ne dañoo bëgg lecture itam amoon ci mbégte loolu.
5 fan ci weeru avril ci la ñu daal di tàbb Khady Diène Gaye mu doon ministre des Sports, de la Jeunesse et de la Culture, wuutu fa ki di Aliou Sow newoon ministre de la Culture et du Patrimoine historique bu mujj ci nguurug Macky Sall. Lu ñu seetlu moo di culture léegi dafa daal di boot yeneen ñaari secteur, ñu taftal si benn secrétaire d'État à la culture, aux industries créatives et au patrimoine historique muy Bakary Sarr. Ñi yëngu ci wàllu aada am ci xel ñaar, loolee waral nag ñu daal di lancer ab pétition ngir ñu amal ay assises de la culture fii ci Sénégal. Ali Beta yëkkati kàddu ci turu kuréel gi ñu naan Artiste du daanu.
Waaw, ñun ak suñu mbootaayu artistes yi, depuis 2020 dañoo tëjoon bërëb bu tudd Kenu, laboratoire des imaginaires. Ñu xaatimoon benn téere bu ñuy wax ci njëriñu aada ak cosaan ci tabaxu dëkk bi, ndax dañu gëm ne tabax dëkk bi tabax nit ñi la, te ngir tabax nit ñi mu ñu tabax nit ñi ak leneen lu suñu aada ak suñu cosaan. Moo waraloon 2024 ñu tijji beneen bërëb bu tudd Artiste du daanu, di ko jagleel suñu baay Moussa Ngom bi wax woyoon ne artiste bu fonkee liggéeyam, artiste du daanu. Bërëb boobu nag ñu doon ay ndaw yuy liggéey ci cosaan ak aada, ñun ñëpp ñu daal di dajaloo bëgg a liggéey soqali cosaan ak aada ci dëkk bi, waaye wane tamit njëriñam bu weesoo cosaan ak aada ci bépp wàll suñu dund daal. Cosaan ak aada moo war a nekk fondation bi ñuy tabaxee suñu dëkk. Looloo waral ñu dajaloo bind xaatim téere bi nii, maanaam di woote ngir acteurs culturels yëpp ak professionnels culture ak ñeneen mën a signer suñu pétition bi pour que nguur gu bees gi fi toog. Gis nañ ne dañoo def gouvernement bu bees, jël sport, culture ak éducation daal di ko boole. Loolu nag ñu koy naqarlu, ndax jàpp nañ ne cosaan ak aada, maanaam culture, laaj na am ci gouvernement bi mu am ministère bu boppam. Ñu gis ne tamit tabb nañ ku ñu jagleel secrétariat d'État à la culture, waaye ñun ñu woote ay assises, maanaam ñu toog ngir càmbar culture bii depuis 60, maanaam indépendance ak Senghor ak léegi, lan lañ ci def. Gis nañ ne nag boobu ak léegi amuñu politique culturelle bu leer.
Bi ñuy jël nguur gi ba toog tuuti, coow juddu. Ab bibliothèque u Léopold Sédar Senghor la ñuy waaj a jaay ca diwaanu Caen ca réewu France. Nguurug Sénégal daal di def demande ngir ñu daal di suspendre ajandi njaay boobule. Ambassadeur wu Sénégal ca France, El Hadj Magatte Seye, moo ci andi ay leeral.
Bi ñu yëgee xibaar bi rek, jottali nañ ko kilifa yu Sénégal. Président de la République daal di ñu sant ngir ñu def lépp ngir njaay boobule bañ a am. Ci noonu nag ñu daal di jokkoo ak commissaire priseur bi ak ki nga xamante ni moo doon jaay œuvre yooyu la ngir mën ko jënd. Loolu nag surtout ouvrage yi nga xamante ni moom la président bi moomoon.
De l'ancienne épouse du président Léopold Senghor.
Ci ndorteelu weeru mai, gannaaw 2 semaine ñu doon waxtaan ak ki nga xam ne moo bëggoon a jaay bibliothèque yooyu lee, Sénégal mujjee ko jënd, waaye nag leeraluñu ci ñaata. Patrimoine boobee nee nañu dañ ko fas yéene andiwaat fii ci Sénégal, waaye terewul nag débat bi soxal aar moomeelu Léopold Sédar Senghor ba tey mu ngi wëy. Le 16 octobre, gannaaw 10 at ñuy xeex, xibaar bu neex bi daal di wadd. Conseil des ministres daal di adopté décret bi soxal rémunération copie privée. Mu nekkoon lu yitteel loolu Khady Diène Gaye, ministre de la Culture. Mu daal di officialiser xibaar bi, daal di dalal benn semaine gannaaw ñi bokk ci commission de la rémunération pour copie privée mi nga xam ne Aziz Dieng moo ko jiite.
Rémunération pour copie privée benn ndàmpaay la rek bu ñuy jox artistes yi, producteurs yi, auteurs yi. Pour lan? Pour ni ñuy copier seen liggéey si kër yi. Xam nga kenn mënu dugg si kër di surveiller. Loi bi autorisé loolu.
Mais mën ngeen copier œuvre yi sooy nekkee seen kër pour yéen, mais dafay gaañ artistes yi. Donc ndàmpaay boobu la leen jox. Ndàmpaay bi nan la, naka la demee? Dafa am benn pourcentage yu ñuy def si bépp jumtukaay, moo xam support la wala appareil boo xam ne nit dañ koy jëriñoo pour enregistrer. Liñ siy comp 3% la. Gis nga, su benn CD jaree 100 francs, mu nekk 103 francs, xam nga bariwul. Ah, su benn téléphone di jar 1 million ak yooyu, 3% dong dañ siy jël, xam nga du la gaañ.
Mébétu Khady Diène Gaye mooy tàmbalee jëfee dogal boobule ci njeexital weeru décembre gi ñu nekk. Ngone Ndour jiite label bi di Prince Art bokk na ci ñi teewoon boobee ndaje. Benn fan ci weeru juillet lañ ko daal di falaat ci boppu conseil d'administration bu SODAV, Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins. Mu nar a doon mu doon ñetteeli mandat am. Donte ne coow li bëri woon na, nee na dafa fas yéene rek wëyal liggéey bi mu tàmbale.
Liggéey bi ñu def depuis 2016, liggéey bu am solo la, ndaxte bi ñuy jël kër gi, kër gu sonn la ñu jël. Am na ay problème yu bari bari bari. Problème yooyu yëpp aussi ñu réglé ko, teg société bi ci yoon. Ba ren jii sax, boo gisee wàllum droit yu bees yi ni fay bu audiovisuel, rare na nga gis société africaine ñu fay ko. Chaque année bu ñu demee assemblée générale, dañuy présenter rapport d'activité. Sunu bilan yi aussi, bi ñu koy chaque année, sunu commissaire au compte bi da koy certifié depuis bi ñu commencé. Et puis commission de contrôle yi nga xam ne ni que ni jot nañu jaar SODAV yëpp, rafetlu nañu sunu liggéey. Loolu tamit boo ko gisee, dafa ànd ak transparence ak bonne gouvernance, parce que boo génnee ci biti, nga dem ci réewu Afrique yi wala nga dem ci réewu nasaraan yi, ñoom ñëpp dañ nekk ne yéen de africains yi, li ñu bëgg moom mooy que ni ngeen jël SODAV def ko société bu nga xam ne ni que ni mën ngeen ci jàngat ni ñuy doxalee, ngeen doxalee ko. Donc loolu tamit vraiment mu nekk pour man résultat yu nga xam ne ni que ni influencé na aussi le fait que man jëlaat présidence su SODAV.
Sénégal léegi nag am na syndicat des travailleurs de la musique. Assemblée générale bi ñu ngi ko doon amal 9 fan ci weeru décembre ci Maison de la culture Douta Seck. Njiital Association des métiers de la musique du Sénégal, Daniel Gomez, moom la ñu daal di fal secrétaire général u syndicat boobee di SITRAMS.
Dañu xeex ba am lu ñuy wax loi ci statut de l'artiste, boo xam ne loi boobu mu ngi reconnaître artistes yi comme liggéeykat. Pour nga mën ci waxtaan, da nga ci waxtaan ak ministère du travail. Te ministère du travail bokkul nii ak ministère de la culture. Ministère de la culture day waxtaan ak association, ministère du travail moom day waxtaan ak syndicat. Ñu toog ñu waxtaan ci liggéey bi ñuy def, mooy surtout ñun ci wàllu musique, ñaata la ñu war a fay, li nga xam ne lu gën a néew nekk fan la mën a yem, ñaata heure la ñuy liggéey, ban contrat la ñuy signé. Mais caisse de sécurité sociale ak IPRES, ñoom ci li ñu doon liggéey mooy ñi nga xam ne ñoo amoon benn patron te di am benn bulletin de salaire. Tey lu gën a neex mooy que waxtaan nañu ñun ak IPRES, waxtaan nañu ak caisse de sécurité sociale. Ñoom ñoo ñuy jàppale, parce que ñoom jàpp nañu ne que li ñuy proposé noonu, loolu mooy meilleure solution.
At mi itam musique bëri woon na loolu ay actualité. Coumba Gawlo Seck daal di màggal 10 at yi muy yëngu ci wàllu musique, Carlou D 20 at yi mu nekk ci scène musicale bi, yeneen artistes yu ci mel ni Amadeus daal di gën a sampu. Fama John.
Ci lu amul sikki sàkka, mooy révélation musique bu Sénégal ci atum 2024. Massamba Amadeus jeexale at mi ak album bu am solo, 12 titre ci ne, tuddee ko Taaru Sénégal, di bàkk rafetaayu Sénégal. Actualité musicale 2024 bokk na ci ndaxteloo goney Prince Art bi génn ñaari titre, benn bi di Glow Up, beneen gal na ci 40 atu carrière am ci wàllu musique. Ci noonu nag mu taxawal show bu am solo ca Grand Théâtre. Fatou Laobé, Aïda Samb, Daba Sey, Youssou Ndour teewoon nañu ko. Keneen ku màggal ay at yu bari yu mu am ci musique mooy Carlou D. 20 atu carrière la célébré. Ci micro Anna Rocha, Carlou di dikkaat ci carrière am.
Jot naa fi am ay raaya ci réew yi ngeen ci sous-région bi. Dem naa fi benn jël fa le prix du public. Jot naa fi dund l'opéra du Sahel, def théâtre yi gën a mag ci àdduna bi, joué fa prestation yi chanteur mën a woy ci li gën a kawe ci kuy woy ak baatam.
Muy opéra. Loolu ma am mbégte wu nekk le premier africain chanteur d'opéra de l'Afrique de l'Ouest.
Donte ni album international bi na mu ko mbébétee woon demewul noonu ci 2024 bi, Wally Seck wane boppam ci beneen façon. Mooy doomu Sénégal bu njëkk ci artiste bu def ab show ci Adidas Arena nekk ca Paris, mu fees dell, public bi kontaan. 2024 mooy at bi nga xamante ni Viviane wane ci na boppam, di dëggal ni mooy reine musique Sénégal. Ginnaaw morceau yi nga xamante ni mi ngi koy génne, Viviane gagné na ñaari prix. Benn bi mooy Grand Prix The Best Francophone Female Artist, beneen bi prix Icon Female of the Year, mu gagné ko fële ci États-Unis. At mi it show buñ doon xaar am na 2 at ginnaaw yoo xamante ni amul woon. Nit Doff ànd ak i fansam def Show of the Year.
Jukki kile day fàdd di sukki ki ngeen ko fooge woon dukki jekku maa jox la rhyme flow ci saasa ngay tukki ñaata bitch la futti ci maag soppi leen kuti.
Bu fekkee nag Youssou Ndour ndax influenceurs yi, mu nekk xibaar bu neex ci gis-gisu Massamba Mbaye di critique d'art.
Ñàkk nañu daal baay bu Yàlla baaxal.
Yàlla moo sàkk dund, moo sàkk dee. Xëy na nit dana génn àdduna ñu koy jooy, waaye demal nga ñaan rek. Su fekkee ne dem naa, bu leen ma jooy rek, ñaane leen ma. Moom loolu wax ci poème bi.
Rakkam bi mu bokkal ndey ak baay ne njaboot gi ñàkk nanu ku mag.
Nekkoon na kilifa ci réew mi ak ci àdduna bi, di jaay culture un peu partout ci Sénégal ak ci àdduna bi, jaay turu Sénégal. Yóbbu na turu famille Bey fu ne, parce que tey jii tout le monde est fier de porter le nom Bey grâce à Alioune Badara Bey.
Levée du corps Alioune Badara Bey ñu daal di koy amal 2 fan ci weeru décembre bi 11h jotee ca juma Sakura Badiane ba nekkee ca Colobane. Gannaaw ba ci leen ko jébbale suñu borom ca sëgi jullit ya nekkee ca Yoff.
Yiir leen, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal suuf woyof ci kawam, mu rëccu lu mu doon def fii ci àddina.
Waaye ñuy xaarandi beneen sargal buñ ko war a defal tukkee ci ñi yëngu ci wàllum culture, ndax amoon yéene dippee ko salle de conférence bu mag bi nekk ci Grand Théâtre mu waroon ko fekkee. Tey jile ñu koy def à titre posthume.
Ci fàttali, bindkat bi la di Alioune Badara Bey mu ngi génn àdduna dimanche 1 fan ci weeru décembre, gannaaw bi mu dundee lu toll ci 79 at. Nekkoon ku bay waaram ci caada gi, bind ay livres yu bari ak ay théâtre yoo xam ni yépp lañu ràññee.
Moom mu ngi marqué histoire du cinéma. Gannaaw Grand Prix du Festival de Cannes atum 2019, réalisatrice franco-sénégalaise bi di Mati Diop defati jàlloore atum 2024. Jarbaatu cinéaste bi di Djibril Diop Mambéty moom la ñu jox raaya Ours d'or le 25 février ca Berlin ak filmam bu mujj bi di Dahomey, nataalam ak Kumba Sandiane Faye.
Ma plus grande récompense, c'est vraiment la manière dont le public sénégalais a reçu le film.
Artiste bi mel ni ku ko judduwale, yaayam doon ab photographe doomu France, papam di musicien sénégalais bii di Wasis Diop. Mati Diop doon jarbaatub cinéaste bii di Djibril Diop Mambéty. Mu mel ni ku juddu ci famille artiste, mu fësaatit wane waat boppam. Ñaareelu long métrage am di Dahomey, ñu sargal ko ci Berlinale 2024 ca Berlin, mu doon ñaar.
Bonne année 2025.